Doog a jot, dañuy jàll ci sujet société bi ñu Bijou indil tey, jëm ci wàllu sëy ak tas. C'est devenu un dafa nekk lu xew léegi nee na, voilà.
Donc tendance, comme ni ko Fama waxee, fëgg leen seen ay nopp yéen ci plateau bi te marié balaa ñuy commencer. Pourquoi on en parle? Parce que souvent da ngay gis benn nit mu ne la nga demoon mariage am, genre quelques mois après tu lui demandes an sa jëkkër wala an sa jabar, il te fait divorcé na. Donc da ngay seetlu nekk divorce yi dafa augmenté bu baax. Ci chiffres yi ñu am 2013 la am, en tout cas dañu waxoon que 126 000 divorces la ñu seetlu biir Sénégal bi yépp ci benn année. Donc affaire yi di gën a augmenté, ñu jéem a dem ci mbedd bi, xool nit ci, waxtaan ak ñoom pour xam d'après ñoom lan moo causé fréquence su divorce yi actuellement. Donc bu ñu ci jógee, ñu xool avis waa plateau bi. On peut regarder le reportage.
Waaw, cause divorce yu si bëri bëri, li koy andi mooy xale jigéen ñi nangootuñ sëy. Premier lieu loolu la, xale jigéen nangootuñ sëy. Dañuy jàpp ni que ni nekk sa kër yaay ak nekk sa kër bi ngay sëy benn la, alors que bokkul. Góor ñu si bare bare, li lay won avant ñu lay takk ak buñ la xasee ba takk dootul nekkati benn. D'une part dañ lay won que ni ñoom am nañ xaalis, boo ñëwee seen kër doo namm dara, chaque jour ñi ngi lay wax wax yu neex yoo xamante ni xës nañ ba takk la rek, jàpp na ni farata jot na, farata xës na ba am rek, jeex na. Léegi loolu yëpp dañ koy jël tege ko de côté.
Ni ñuy ngorowee moo baaxul, surtout góor ñi. Góor laa, mais en fait dama koy wax comme léegi da nga gis góor bi nga xamante ne da lay ngoro, mu xam ne mënul 100 francs, mais da lay jéem a wan ne que mën na 300. Ngeen dem ba si biir mariage, fekk 50 francs sax mënu ko. Loolu tamit day indi déception. Ku jigéen ki xelam mën na commencer ñaaw, mu changer.
Xale yu jigéen ñi, luñ ci boole moom moo bokk. Di nga bëgg a am sa jëkkër, bëgg a dund sa vie de jeunesse bi nga amoon, loolu benn góor du ko nangu. Deuxième chose bi aussi, xale yu jigéen ñi bëgguñu dem toog seen kër goro yi, parce que nit ki du jur doomam ba pare, yar ko, teg ko fi mu ko war a teg ba kooku tekki, bëgg ku jàppale yaayam, nga ñëw ne non non non, mënuma toog ak moom.
Jigéen ñi dañuy bëgg sëy, mais dañuy bañ di dëkk seen kër goro, te dañuy bëgg ngay nekk ak ñoom si appartement. Te en fait yéen ñaar kese boo leen nekkee si appartement, problème bu amee du am intervention. Comme ni jigéen buy sëy nangu nekk kër gorom, problème bu amee gorom mën na def intervention, ay rakku jëkkëram mën nañ ñëw wala papa mën na ñëw. Mais yow ak sa jëkkër kese si biir benn appartement, problème boo amee ku nekk sa xel ngay demee.
Jigéen ñi léegi dañoo doylootul, dégg nga, parce que bu njëkk jigéen du doon bëgg jëkkëram ngir Yàlla te Yàlla tax, di sëy te Yàlla tax, di sëy ay pour njabootam. Mais léegi nit ñi seetul pour njaboot, ñu bëri intérêt la ñuy sëy, alal. Buñ fa fekkee alal sëy, buñ fa fekkul alal mooy loolu.
Xale yu góor dañu mën doxaan. Buñ amee jabar rek dañuy yaxaan, bunt yi ubbeeku na pour ñu commencer mën a doxaan nag. Am na liberté, ku leen neex ñu mën a teg. Xam nga lu ñuy def ku jigéen ki, lan lay wax? Yaa sëy si, da ngay muñ. Bu fekkee mën ngaa muñ nga toog, soo mënu muñ tam da ngay dem, soo dem mu takk keneen. Ku jigéen ki lan ngay def? Tu es obligé nga toog nga muñ. Bu fekkee nag sëykat nga, dañ laa wax pour nga sa ses parents dañ laa digal pour nga dem nga sëy, da ngay sëy te Yàlla tax, gëmm tëxloo.
C'est-à-dire que boo demee ba décider ni da ngay takk jabar, yaa ngi ut foo dalalee sa xel, yaa ngi ut noo mun a jaamoo Yàlla, yaa ngi ut noo munee am njaboot bu barkeel. Te loolu yëpp pour mu mun a nekk ci quiétude la mun a nekk. Donc boo xoolee bu problème di am tout le temps, problème di am, tu préfères la laisser mu dem, nga xoolaat keneen koo xam ni mun na laa déggal, nangul la.
Góor ñi tamit dañoo waxatul dëgg, dégg nga, parce que da ngay bëgg jigéen, boo ko bëggee wax ko li nekk ci yow, mu bëgg la te Yàlla tax. Bu la bëggul tamit nga xam ne noonu la, mais du ñu wax li nekk ci ñoom. Dañ lay wax loo xam ne boo demee doo ko fa fekk. Boo ko fekkul nag, boo dul jigéen ju gore koo xamante ne sëy moo ko tax a jóg, mu dem yoonam.
Xale jigéen ñi, xale yi di suñu mag, suñu yaay, suñu maam, li ñu daan muñ, léegi xale jigéen mënatuñ ko, mënatuñ koo muñ. Dañuy ñëw seet si, su neexee ñu toog, bu fekkee naqare ñu dem seetuwaat leneen. Alors que heure boo demee sa kër yaay tam, soo ñibbee même chose ngay gisaat, boo gisaatee keneen ku ñëw takkaat tam même chose la.
Pour éviter divorce yi aussi, man li may conseiller nit ñi mooy ngeen def fexe ba ngeen xamante ndoxaan bi bañ a yàgg. Ànd bi bañ a ëpp 3 fan. Comme 3 fan boo ko déggee mooy ñetti seet si. Première seet si xam ndaw si, deuxième seet ndaw seet si la xam sa famille, troisième seet si mooy seet si bi nga xamante ne jàpp bés ngeen sëy la.
Waaw, cause divorce.
Voilà, reportage société bi jëm ci wàllu tas, divorce diggante góor ak jigéen. Loolee ay avis la, ay xalaat Wu ay nit yu ñu taseel.
Alors nit yu ñu taseel, Pape Cheikh, boo ko résumé, dañuy wax ni góor yi bu ñu marié ba pare dañuy infidèle. Ba pare ñoom bu ñuy dugg ci sëy duñ la wax carrément lan la ñu am, lan la ñu mën. Boo ci duggee gis ci loo xamante ne du loolu, nga dem sa yoon. Matérialisme jigéen ñi tamit wax nañ ko ci que jigéen yu bari dañuy sëy par intérêt. Donc du coup bu ñu demee gis ñu fa intérêt bi, dañuy dem seen yoon. Am na ñu wax waxu belle famille ne que souvent dañuy dugg ci biir sëy yi jaxase ko. Am ñu wax que contraire bi, nit yi, le fait que ñu dëkk ci ay appartement ñoom kese, du ñu am kenn ku leen àtte bu fekkee dañu jubo, dañu xuloo, loolu mooy andi divorce yu bari. Donc dama bëggoon am avis waa plateau bi. Ñëpp a ngi daw xes.
Sëykat nag xam nga fi sëy moom. Ok, comme ayca moom DJ Bouba.
Personnel.
Ma commencé ko ci góor ñi.
Abstention.
Alors waa léegi.
Ayca Bouba, alors nii la nañ ko def nii, waaw.
Waaye war ngeen a delloo wante parole bi nii.
Bouba man ka damaa xamul dara ci sëy, ay yëfi sëy ak ay divorce ak marié, dama cee xamul dara, maîtriser wu ma sujet boobu, neewu ma ci léegi, nekk leen ci man, nekkuma ci, ah,
Li nga xalaat rek. Li nga foog ni. Li nga foog rek, li nga foog yow.
Mais jot nga cee ne.
foogu ma ci dara,
Waaye jot nga cee ne.
Jot
musuma cee ne,
Ah, jot nga cee ne
ngaa dugg alaaji
voilà, musuma cee ne.
bëgg lool nag.
duggoon nga, alaaji duggoon nga. Bu buuba waxal àndal ak courage.
Non mais ça dépend et je pense que c'est pas la première fois qu'on ouvre un débat ci wàllu divorce. Tout dépend de li nit bi li mu dund.
Wax ci. Waaw.
Man mën naa dund lu ma naqari ak jigéen ne veut pas dire que jigéen yëpp dañoo bon,
Noonu lañ mel, c'est
Waaw,
dañoo bon.
vrai.
Mais fii Sénégal da ngay gis par exemple jigéen am lu mu dund ak góor, daal di généraliser ne góor ñi dañoo bon.
bien sûr que non. Généraliser tous les hommes, ouais.
Mën nga gis tam góor mu dund dara ak jigéen, après généraliser ne jigéen ñëpp dañoo bon, pendant que ñëpp yemuñu.
Waa ci expérience bi nga am.
Tout dépend nag de nit bi, expérience bu mu juddu ak bu mu dund ak ki mu ko ki daan jàll ci ginnaaw mu koy boko boko.
Kim kum ko sekkaloon. Déggal déggal waxi góor.
Mais sinon limite limite je m'en fous, hein, franchement.
Pour yow ça dépend.
Bouba, amoo ci parole.
Sëy wa li ma war a sëy
Pourquoi?
Buuba, bul daw res, waxal rek yow
yëpp sëy naa ko,
Tu
tamit.
chaque jour ma wax leen ko.
as vécu une mauvaise expérience?
Buuba, bul nekk Suisse, waxal rek. Dugal ci yëf yi.
Abstention. Je passe la parole à Mamadou Ndiaye.
Waaw.
Ñay xale la.
Non, man je n'ai pas d'expérience là-dessus, c'est juste xanaa wax ni question.
Ma ni li nga amul expérience, chaque jour nga waxtaane ko.
Ah, Ndiaye, ah.
Voilà. Ton avis.
Waaw, mais pour man cause divorce, comme ni ñu koy waxee généraliser d'habitude, incompatibilité d'humeur la, manque de communication d'abord, parce que
C'est vrai.
Incompatibilité d'humeur, loolu dégg naa tribunal ñu ci
moom rek la ñuy def comme motif de divorce.
C'est ce qu'on dit.
C'est vrai, c'est vrai, c'est à la limite.
yomb na de.
Non, yomb na, mën nañu wax, mais à la limite chaque jour noonu lay demee.
Souvent.
D'humeur.
Incompatibilité d'humeur mooy koo xam ne mënatoo leen nekk actuellement.
Ba pare sax bañ a xaawi sa sutura.
Je pense, voilà, je pense
Am na yoo xam ne dañuy divorcer duñ la ko wax.
Waa di joxe détails yi.
Ñooñu noonu lañuy divorcer.
je pense que problème infidélité bi ñuy poser chaque jour, bon, l'homme est de nature infidèle.
Waaw, sëy te yàlla tax mooy l'essentiel, ah.
Ya.
Ça du débat quoi. Loolu nekk, loolu moo nekk li nga xam ne moo am. Bien vrai que am na ñoo xam ne ils sont très juste connect honnête ba parfois mën nañ communiquer, mais je pense que base bi mooy communication.
Dëgg la.
Bien sûr.
C'est important.
Sama xalaat bu gàtt, awma ci expérience, mais je pense que communication la.
C'est ça.
Képp koy nekkal ba ngay mën a communiquer, ba ci même bu fekkee divorce day am, vous pouvez communiquer d'une manière honnête et sérieuse, après ku nekk dem sa yoon, mais
Moom xam naa danga koo xool ci copine.
Dem sa yoon.
ne serait-ce que élément de base bi mooy communication.
C'est vrai.
D'accord.
Maymuna,
Bon, man li ma jàppee divorce yu bëri, pour man nit yi léegi bu ñuy sëy, enfin bu ñuy seetante, bu ñuy labatante, du ñu wane seen vraie personnalité.
Labatante.
C'est-à-dire góor bi moom dafay bëgg a wan jigéen bi li nga xamante ni bu ko wanee, jigéen ki dina mu nangu sëy ak moom.
Ak ki góoram.
Jigéen bi tamit di wan góor bi li nga xamante ni moom la góor bi di ut ci jigéen.
Lu positif rek la ñuy génne en fait.
Lu positif la ñuy la ñuy la ñuy génne, parce que xam nga tey dëkk dafa metti. Tey neex na d'habitude bu ngeen di gisante, bu ngeen di génn si moment yu heureux rek ngeen di gisante, ay une heure de temps, 2 heures de temps, bokkul ak nga passé 24 heures rek nit am sa bonne humeur, am sa mauvaise humeur, am yooyu noonu yëpp.
Wuy kii yow.
Ba pare, c'est pas parce que je suis une femme, mais lu si bëri dafa am jikko yu bëri da nga koy retrouver sur beaucoup d'hommes. C'est-à-dire duñu la wax réellement lu ñu mën, lu ñu mënul, duñu la wan seen vrai personnage. Am na benn mère, sama benn xarit, lu muy wax, góor bi dama góor ñi dama yaakaar fa ñuy jàngee saay-saay dañ fay daje chaque fois, parce que ku ñëw
Am na ku ne woon inde bee ko suus de, moo tax ñoom ñëpp ñuy def loolu.
mu ngi noonu, parce que tey ku la nettali, chaque fois c'est les mêmes problèmes qui reviennent. Couple yu bëri, c'est les mêmes problèmes qui reviennent. Te jigéen ñi aussi ñoom dafa am lu ñuy jiital ci say matériel wala bien-être wala gis seen moroom yi ni ñuy sëyee, fekkante ne xamoo yow ba xam jëkkëram ma ko defal wala jox defalu ko ko nga bëgg ko teg sa jëkkër.
Wala moom mooy liggéeyal boppam.
Maintenant man li may daanelee mooy ni que man si man jigéen ak góor, yàlla dafa sàkk jigéen pour mu compléter góor, mu sàkk góor pour mu compléter jigéen. Mais malheureusement jigéen day wër góor bu complet, góor di wër jigéen bu complet. Donc finalement.
André Senghor da ne woon na xale yu
Dara complet.
Seetante quoi.
jigéen yi lu pare leen neex, mais góor ñi tamit ñi ngi wër lu pare. Fama, joxe sa avis rek, bul daw.
Waaw, lu pare.
Man je pense que sëy bu fekkee ni amour lal na ko, ku jigéen ki sàlloo muñ, sëy ba dina yàgg. Comme ni ko may mun a waxee sànq, bu fekkee na nga am yooyu jiital, La nga doon yaakaar ci ku góor ki, boo demee boo ko fekkul, évidemment bu fekkee ne amour lalu ko, da ngay dem sa yoon. Waaye ak lu mu la mënti wax début mariage bi, boo ko bëggee, loo fa fekk di nga ko muñ. Am na y a des gens qui sont mariés di dund lu metti, duñ ko nettali fenn, te ña ngi cay toog di muñ di sëy parce que dañu bëggantee. Je pense que mooy base bi, bu ñu bëggantee lépp di nga ko dikku, lépp di nga ko muñ, te da ngeen di avancer jëm ci leneen. Mais nag bu fa amour amul, matériel am fa, leneen nga bëgg ko ci xale bu góor bi coofee taxala ci dugaloon wala xaalis wala leneen, évidemment que divorce yi nañ bëri. Y a pas photo.
Mais uyul xale bi feeñ sa ginnaaw noonu, kooku ñu dessiné mu coofe noonu neex.
Kan noonu?
Kooku noonu uy leen ki ci ginnaaw Fama.
Yow ay waxal yow.
Neex la ñu dessiné noonu.
Yow.
Fekk mag mu divorcé ba divorcé fu dara nekkul, ngeen di waxtaane divorce di ko tëmbaje noonu. Uy ma demaatal Demaatal dema uy loolu, uy boobu plan.
Non, loolu la rek, loolu la.
Tey li nga feeñ yëpp lee ko rafetal.
Waa kañ, merci. Merci.
Ana coofe fii, ana fëccoo fii.
Merci.
Ça se mange ou quoi?
Man li ma ci xalaat, sama xalaat bu gàtt mooy ay nit quand même bu ñuy sëy bi nit ñi dañu war a xam ne bu ñu jógee kër yaay ak kër papa, mu ngi nekk ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, seen ay habitude ak seen ay humeur ak seen mode de vie day changer.
Day changer, dëgg la.
Te loolu bala nga koy xam, il faut nga jàll cap 1 an, 2 ans, jàpp 3 ans.
Sëy ak mos noonu rek bokk.
Waaw, yow mënuloo di dem papa dama papa chichi, papa fajal la, maman chichi, maman fajal la.
Si, sëy ak mos li may mën a wax
Ah, nga fajal sa bopp.
Non, maman ak papa fajal la pour un rien nga jooy ñu ñëw nax. Nga dem sa kër jëkkër foog ni sa caprice yooyu dañ koy supporter, sa jëkkër da koy supporter. Bu ko supporter wul ne la benn gros mot nga jël say bagage dem. Xam nga dafa yomb tamit.
Gedd.
Il faut nga romb maanaam kabu 1, 2 ba 3 jàpp 4 ans, nga xam ne da ngay am maturité.
Ak stabilité.
Ak stabilité, nga xam ne li nekk kër yaay ak kër papa nekkul sa kër. Nekkul sa kër goro.
Ana yow sama waa ji.
Tamit bëgg facilité, buñ la waxee benn gros mot rek nga jël sa ay bagage dem, da ngay xool ñi nga tane. Da ngay xool ñi nga tane, am na ñuy metti dund lu metti ci seen kër, nekk ci seen benn pièce ak seen 10 doom te di muñ noppi. Yow yàlla may la appartement, may la jëkkër mu yëg la.
Non, mais c'est vrai.
Bu la
Non, muñ.
Billaay respecté la.
defee benn gros mot nga bëgg jël say bagage dem.
Xam nga léegi affaire yi dafa changé.
Waaw.
Jamono soppeeku na, génération yu bokkul.
Soppeeku na.
Bu njëkkoon mag ñi ñoo doon sëy. Xam nga léegi ñun màgg nañu, ñoo yore, ñun ñooy sëy léegi. Donc ku ci nekk da ngay dem ak sa xel.
Xel.
Mais muñ dafa war a vice versa. Góor dafa war a muñ, jigéen dafa war a muñ.
Góor muñ.
Parce que bu njëkkoon jigéen bi rek lañ doon muñ loo.
Jigéen boo ko muñalul doo leen yàgg.
Mais muñ léegi dañ ko war a ñëpp a war a muñ quoi.
Ñëppay muñ. Partage de muñ.
Parce que jamono dafa soppeeku quoi.
Et surtout la communication est très importante.
Communication, c'est clair.
Waxtaan.
Muñ. Waaw, ku jigéen ki moo war a muñ plus. Man daal je trouve que
La moo tax
Parce que loolu la ñu yaree.
Parce que jigéen ñun ñun loolu mooy sunu rôle.
Noonu la ñu yaree.
Man je trouve vraiment pas lu ma mën a expliquer que benn infidélité bu ndaw envers sa jëkkër nga bàyyi ko nga dem.
Fu mu am yow.
Non, damay wax rek parce que xam nga Non.
Eh mais l'autre l'a chanté. Les
Mu doxaan nga fekk message téléphone am
comprend.
Man je trouve pas normal nga gis benn infidélité bu ndaw bijou nga bàyyi sa jëkkër dem.
Xam nan la ko woowee sama rakk jooju.
Boo demee bu la yàlla mayee keneen tamit, tu auras la même chose.
Ça se comprend.
Gis nga, waa loolu la, ça se comprend, muñ rek, jigéen dafa war a muñ.
Yéen de laa la yëgal ñi la naan ñëpp sama téléphone jóge su ma ci fekkee message damay tas, du dëgg dégg ñooy gis.
Ah, mais nit jigéen daal da ngay muñ. Da ngay muñ daal.
Lu leer laa la wax, donc dañ bañ a écouter les les ñi lay jay duñ ko def.
Ki tax ki la fekk ki tax nga gën ki nga war a gën.
Dañuy toog sëy sëy bi te duñ la ko nettali.
Ah, ki tax nga gën, ki war a gën fekk la Xaw ma la naa jaamu ko ndax sa sang la.
Déedéet, affaire Alfi, waxal affaire bi.
Ki tax nga gën ñi nga war a gën.
Billaay.
Ci lu ma ci xam jaamu ko daal ndax sang la.
Voilà.
Loolu ma ci intéressé.
Te nee nañ sawkatulal boo bàyyi pire ngay fekk ji, voilà. On a tendance à dire ça.
Leneen lu gën a
Ba pare am na benn dicton buy wax sax naan sëy neexul sëyaate dans la mesure où yow problème yi nga xam ni moo tax
Man damay gis la.
Wareef.
Yow xamoo ci sujet bi lu bari dégg.
soo demee dugg ci beneen
Man fa nga koy fekkaat.
Da nga ko fay
Pire muñ fay fekk.
Autant nga kii ko. Donc man pour man sax dicton bi ñu naan sëy neexul sëyaate ne, man je me dis li nga taxoon nga bàyyi bu la fa fekkaatee, tu as une autre manière parce que da ngay jël recul, xam noo koy contourner ak expérience boo xamante ni da nga ko ci
Bañ ñu koy compter.
Tey exceptionnellement wareef dafa teel a commencé. Suñu xarit yi, mën ngeen participer ci émission bi. Comme ça ngeen joxe seen xalaat ci suñu thème tey bi.
Mais Bijou, gis nañ fi gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy tas seen sëy, dem ba ci biir gi reconnaître que ñoom seen jëkkër dañ ko nopp wala seen
Tey paquet bi dajji nañ ko.
Après
jabar, demaat ci biir di génnaat.
Di génn ak moom, loolu moom bëri.
Loolu bëri na fi.
Di génnaat ci biir.
Loolu bëri na, génnaat ba delluwaat.
Suuxa, suuxa.
Lan?
Suuxa.
Di ca génn.
Non.
Yow tam suuxa, xamal suuxa. Mosoo xam suuxa. Yàlla na Yow tamit suuxa mooy doyalu ma.
Yow luy suuxa?
Nit après nga ci suuf parce que
Nga xam ne waa nga xam ne tu peux pas vivre sans lui wala tu peux pas vivre sans elle.
Mais parfois tamit parfois jigéen ñi dañuy reprocher à chaque fois parents yi seen genre bëgguñu nekk ak seen belle famille bi.
Moo tax Moo tax ñu war a
Wuy kii moom.
Parce que duñu mënuñu gérer ak ñoom, voilà, ñu utal leen appartement. Après voilà, ñu problème yi gën a bari foofu. Parfois tamit il faut expérience. Man damay gis expérience tamit, nga nekk belle famille bi, ñu xaw la expérimenté tuuti, nga jàng ci ñoom tuuti.
Chaque booy génn ñooy jàpp say
Pape Cheikh mi ngi wax léegi suñu
Eh, bu leen ma dugal ci seen débat bi de, waxuma dara. Man waxuma ci dara.
Mais yaa ngi ciy dugg.
Chaque booy génn ñoo lay jàppaat.
Bu ma ci kenn boole. Ñuy tem noonu.
Expérience.
Tem noonu te gëmuñu ñuy tem noonu.
Pape Cheikh,
Jàmm.
L'amour.
Tem.
Muñ rek.
Voilà.
Di tem.
Gis nañu
Leneen laa bëgg waaye di Di tem.
L'amour.
Di tem. C'est-à-dire dara méttiwu ma. Dara méttiwu ma, non, non, non.
Bàyyante ba pare di gisante waat ci suuf.
Dara du may metti d'habitude. D'habitude dara du may metti, mais di tem nii dama xamul lu ngeen di tem, ah.
Ma ne bàyyante ba pare di gisante
Di tem mel ni wareef.
Waaw, bàyyi ma tëj ko.
Voilà, tëjal sa tem. Léegi ñu bàyyi leen ak Eva Tra mu tëj tem bi.
Eva Tra, tëjal sujet.
Tëjal sa yëf.
Te tey damaa def comme quoi.
Waaw, yaay Eva Tra. Ñu bàyyi leen ak Eva Tra mu tëj thème bi.
Donc voilà, divorce lañ doon waxtaanee.
J'adore les tabourets, moi.
Je pense que ñu ci bëri la intéressé et que essayé nañ développer quelques avis yoo xamante ne moom moo koy waral. Wax juste que bu fekkee mariage amour moo ko lal ak honnêteté, xuloo yi même bu amee communication am, ngeen waxtaan, ku ci nekk nangu def compromis pour sa morom, peut-être divorce war nañ ko mën a éviter.
Voilà, et puis
Parce que kenn duggul ci sëy pour tas en fait.
Yàlla nañ ci dégg rek di doy tout ce qui est divorce. En tout cas man divorcé naa ak Ngone Ndiaye géwél, ma waxaat leen ko.
Nii ngeen di def.
Déedéet, déedéet, boobu d'accord.
On s'est séparés finalement.
Non, ñun d'accord uñu.
Waaw, non, on a divorcé na dem rek ma dem.
Ñun d'accord uñu, ñun la belle famille bi dañ leen di delloo ensemble.
Non, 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 incompatibilité de taille.
Mais Pape, Ngoné nee na demul, du loolu nga waxoon vendredi.
Problème de taille moom mooy suñu problème.
Mais yow ba ci dugg xamoon nga ko.
Incompatibilité de taille.
Kon sóoroon nga ci tas.
Non, peut-être xam nga des fois da ngay gëlëm yenn saa yi nga nga bëgg a
Topp sa mbëggeel rek.
Am na ñuy marié pare na tayuñu ko de.
defante. Yenn saa yi, parce que man ñi ma nopp ci télé bi ñëpp, ñoom ñëpp am nañu ay jëkkër léegi.
Waaw, dañ maa liggéey. Loolu tam lu jar a wax la.
Donc yenn saa yi nga mer takk keneen pour faj mer. Donc damaa duggoon ci Ngoné Ndiaye Géwél pour faj mer. Faf malheureusement bi ma ci duggee ma gis ni man ak moom on n'est pas compatible taillement parlant.
Mais est-ce que xam nga divorce yu bëri looloo koy tas?
Incompatibilité.
Sëy yu bëri looloo koy tas.
Lan, taille?
Naaj sam benn.
Non, incom da ngay foog ni nga dugg ba ci biir nekk la ngay foog nekku ci.
Voilà, man nag li ma foogoon.
Ah, yow kon boobu
Ma foogoon ni naa ci mën dara, mais mënuma ci dara en fait.
Mais pourtant nag
Non, Pape Cheikh dem.
Dara. Merci Fama Thioune, merci Bijou.